Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 21 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juillet ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 6h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak benn. Di so 19h35, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amin.